Salaamaaleykum wa rahmatulah. Fass Activiste, ñu ngi leen ziar baax ba Assane Leroy, jërëjëf. Ñu fas yéene recevoir rek Oustaz Lamine Touré, mu ñëw nag ñu fas yéene waxtaanee nag coowal Mali. Oustaz, est-ce que mën nga ñoo ñëwal si taarixu coow li, fu mu commencé ak yan information nga ci am, incha allah.
Aywa, salaamaaleykum wa rahmatullah. Fass activiste, ziar naa leen bu baax. Adama, maa ngi lay ziar, di nuyu waa groupe bi yëpp. Maa ngi jégalu tuuti, dama xawoon jàpp tuuti. Histoire bi nga laaj diggante Amadou Koufa, mooy nim doxalee diggante ak Thierno Amadou Hadi Tall. Dafa am ñaari histoire, am na ci boo xam ne yàgg na lool. Moo tax nga gis wahabi yi depuis 2017 dañoo jël téere boobu Thierno Mountaga Tall bindi, tuddee ko Aljawahir wa Durar, di wax ci taarixu Cheikh Omar ak yu mel noonu ak jaar-jaaram. Après ñu ne téere bi dafa falsification taarix daf ci am ak lu ne. Après nag ci téere foofu lañ doon jaar di installer ñi yenn yi ci xolu nit ñi pour mbañeel daal, pour fitna tab bi diggante maanaa pulu Masina yi ak waa Nioro. Ko loolu ñu ko doon def mooy docteur Kola Cissé ak tamit Cheikh Mahi Cissé ak rakam bu ñuy woowee Abu Anas ak ñenn sax ci polu Nioro yi, mooy ñoom Cheikh Omar Dia ak nangam ak nangam, gàngoor wahabiya googu rek, ñoom ñoo doon def loolu. Aywa, léegi nag ba Jabhatu Tahriru Masina bii di Amadou Koufa jiite, ba mu sosoo tamit dafa sosu ci benn côté ci loolu, dafa sosu ci loolu ci benn côté, ndaxte Amadou Koufa tëbuloon rek nekk ab daa'i wala ab jihadiste wala ab salafiste, déedéet. Moom comme ñoom ñooñu niñ nekke woon noonu lañ nekke woon. Ñu dem ba ci kanam nag, après ñu génne ci islam suufi boobu, après ñu dem ci islam salafiya, mooy al wahabit, nga xam ne idéologie Mohammed ibn Abdul Wahab ak afkaar Mohammed ibn Abdul Wahab ak ay xalaatam, loolu la ñuy doxal. Loolu nag moo tasaaroo ci seen côté boobu noonu ba loolu jur Jabhatu Tahrir Masina, mooy ñoom Amadou Koufa ñii ñu jóg nag jël ay ngànnaay ne dañuy woote ci diine, woote ci jihaad. Léegi ñu jël, xam nga jihaad moom boo koy def il faut nga am ennemi, noon boo xam ne maanaam da nga war a jàkkaarloog moom, te ñoon boobu dafay nekk ab yéeféer, lu ñu tuddee jihaad ci lislaam. Loolu léegi ñu créé noon boobu mooy suñu état yi nga xam ne attewuñu li Yàlla di wax, li Yàlla wàccee, te ne ay jullit lañ. Nee nañ après ñooy yéeféer yi ñu war a xeexal, yi ñu war a jihaadal, ak képp koo xam ne ni da nga ànd ak ñoom, mooy ñu boole ci sëriñ si yëpp. Ñu ciblé si nag ñeenti nit, mooy Thierno Amadou Hadi Tall mi ak ki nga xam ne mooy Chérif Bouya Haydara. Moo tax sànq bi ma déggee sax ñu ne côté Nioro daan nañ fi attaqué, sama xel ci yooyu lay dem. Mais armée Mali gis naa ñu def benn kii ci Twitter ne maîtriser nañ ko te fexe nañ ba récupérer lépp loo xam ne ni ay tahdidaat la woon, ay danger, menace danger la woon ci zone boobu te nekkoon ci loxo terroriste yi. Wala kulli xaal, Bouya Haydara moomu ak Ousmane Madani Haydara ak Thierno Amadou Hadi Tall ak kii nga xam ne mooy Harouna Sankhare, ñii Amadou Koufa da leen yàgg menacé. Amadou Koufa joni ngartu doon Amadou Koufa da leen yàgg menacé, te menace bi mu leen di menacé ne mu ne ñooñu dañoo ànd ak nguur gi, mooy nguuru Mali, di xeex ak ñoom ñi nga xam ne ñooy terroriste yi. Léegi ñeenti ñooñu ma tudd, ñoom dañ leen yàgg ciblé parce que ñoom lañ gën a topp, ñoo gën a am mbooloo ci biir Mali. Ousmane Madani Haydara, Bouya Haydara, Thierno Amadou Hadi ak tamit kii di Harouna Sankhare. Léegi ñu ciblé waale ñooñu ak seeni mbooloo parce que ñooñu ay suufiyanke lañ. Mahmoud, Imam Mahmoud Dicko, Mali dañ ko déglu, nit la ku am mbooloo, mais moom ni ñuy waxee islamologue, moom bokkul ci suufiyanke yi. Loolu moo tax moom ciblé wuñ ko, parce que moom nee na dem na ba ci ñoom waxtaan ak ñoom, ñoom Amadou Koufa mii nee na dem na ba ci ñoom waxtaan ak moom ak ñoom pour ñu bàyyi hajamaat yi ñuy def, mooy attaques yi ñuy def ci yenn dëkk yi di ko taal. Ndaxte bi ñuy demee ba créer seen Jabhatu Tahrir Masina boobu, fi ñu commencé mooy ci yenn dëkk yi, Ñëw ci ab dëkk lëmm taal ko ba mu nekk dóom. Bu fekkee ne ñooñu nangu ñoo topp ñoom liñ wax, parce que dañ leen considéré na ay yéeféer lañ, loolu lañ doon def. Léegi nag armée Mali seetaanut loolu, ñu jóg di leen xeex. 2013 gis nga ba duwalul mantiqa CEDEAO ak seen force boobu ñu àndaloon te France bokkoon ci, ñu def nag opération. Fekk gars yi commencé nañu sonal waa Mali, parce que ñeenti côté la woon ak tamit ñeenti groupe, mooy imaratu mantiqatu Sahara al Kubra te Yahya Abul Hammam jiite woon ko, ak tamit tanzimul murabitun, mooy murabitun yi ngay dégg ni te Maxtaar Bel Maxtaar jiite ko, Ansaaru Diin boobu tamit groupe la ci groupe terroriste yi, jihadiste yi, Iyad ak Ghali jiite ko, ak Kataibu Masina, mooy jabhatu tahriru Masina boobu ñu tuddee Kataibu Masina te Ahmadou Koufa jiite woon ko. Ñi ñëpp ay groupe wahabiya lañ. Après nañ ci lañ commencé di attaque yenn dëkk yi di ko nangu. Armée Mali jóg nag, xam nga su fekkee ne ñeenti côté yëpp la ñuy attaqué loo wala ñaari côté, loolu day metti ci armée Mali. Loolu moo taxoon CEDEAO ñu def benn coalition ñu jàppale Mali. Booba demoon nañ ba sonal bu baax a baax Amadou Koufa ak mboolem wahabe yu ànd ak ñu ànd ak ñoom, faible nañ leen, xeex nañ leen xeex bu metti, dóor leen dóor yu metti ba sax jàppoon ci ñu baree baree bare. Ñoom Yahya Seydi yëpp ci lañ leen jàppoon, mooy général Salif Traoré, ñooñu mu jàppoon, ñoom ñëpp ci lañ bokk. Parce que niñ doon jihaadee, même imam Mahmoud Dicko sax wax na ko, nee na bi mu toogee ak ñoom def leen wax ne yéen li ngeen di def nii moom ci ban lislaam ngeen ko sukkandiku. Parce que ñoom dañoo considérer imam Mahmoud Dicko ci ñoom la bokk, parce que imam Mahmoud Dicko daan na xeex IBK ak maam ak ñeneen ñi daal, parce que àndul woon ak ñoom. Léegi nag 2013, 2014 ba 2015 ci lañ njëkk def benn ndaje, ñu léegi ñu waxtaan, ñu woote waxtaan, ñoom armée Mali bi ak waa CEDEAO ak munazamat irhabiya yooyu, mooy kuréelu terroriste yooyu, mooy ansaaru diin ñi nga xam ne ñoo doon toj bàmmeel yi di ko daaneel, ak ñoom Amadou Koufa ñu doon taal dëkk yi, ak Touareg yi, ñu dajee pour waxtaan, pour ñu wéer ngànnaay yi. Mais déggoowuñu. Après ñu dellu, buñ delloo tamit kenn ku ne dellu ci sa mbir, kenn ku ne dellu ci sa mbir, maanaam ñu continuer di xeex. Mais xeex bi nag ñoom dëgg la sonal nañ gaa yi, mais tamit ñoom lañ gënoon faagagal. Demoon na sax ba doole Amadou Koufa mii nga xam ne tey foo natt doole weesu na ko, parce que am na doole lool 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 lool, parce que boo xoolee li muy def tey ak booba ba muy ku doog a commencé, xam nga ne am na différence bu baax a baax. Wala kulli xaal, après ñu feebul ko nag, ñu dóor ko dóor yu metti moom Amadou Koufa ba dooleem wàññeeku. Parce que balaa maa ñëw sax ci ñoom, moom lim tuumaal Thierno Amar Hadi ne loolu la Amar Hadi doon def, rahimahullah wa radiya anhu, ginnaaw léegi ñoom nee nañ faatu na. Ginnaaw loolu, avant loolu sax moom dooleem dafa jeexoon tak ci xeex boobu moo nga xam ne dafa amoon te CEDEAO, Sénégal ak Burkina ak Mali ak Côte d'Ivoire ak bokkoon ko, dañ ko dóoroon ba dooleem wàññeeku bu baax a baax. Léegi bi dooleem wàññeekoo 2017, mu xam ne moom mënatul continuer, mënatul résister, mu dem nag ci njiitu Ansaaru Din. Ñoom ñëpp benn kuréel lañ presque, parce que ñoo bokk ay idéologie, ñoo bokk xalaat yoo xam ne nii moom la ñu tasaare, ñoo bokk liñ bëgg, ñoo bokk tamit lu ñuy xeex, mais ànduñu woon. Léegi après ñu tas. Biñ tasawee nag, gaa yi dóor leen ba moom mii Jabhatu Tahrir Masina bii di Amadou Koufa ba dooleem wàññeeku dëgg-dëgg, mu dem ci Iyad ak Ghali, mu jaayante ak moom. Léegi ñoom 2017 ñu boole seen doole yëpp, ñoom ñeenti kuréel yëpp ñu tuddee seen bopp Nusratul Islam wal Muslimina. Ñoom ñoo nekk foofu ci biir Mali, waaye tamit seen banqaas boobu moo tas dugg Niger avant Boko Haram. Mu Niger Boko Haram mu ngi fa doon ne, mais ñoom tamit dugg nañ fa, ak tamit Burkina Faso, ñoom ñoo fa nekk léegi di xeex. Te ay ñoom Burkina moom, Burkina temps yi waaj capitaine bi mu ngi leen di waaj a rey. Wala kulli xaal, ay nit lañ ñoo xam ne nit ñu doy waar lañ, kenn xamul lu ñuy xeex lan la. Léegi buñ boolee seen doole tuddee seen bopp Nusratul Islam wal Muslimina, ci lañ Ci lañ booloo di àndandoo di xeexandoo. Léegi 2017 boobu ci lañu sonalee armée Mali nag, sonal leen huit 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 ak ñi leen di jàppale. Te tamit xiiroo ak ngaayoo commencé na am diggante français yi ak yeneen réew yi. Te français yi ñoom ñoo fa nekkoon ba annoncé, ñoom sax ñoo annoncé woon ne rey nañ Amadou Koufa, fekk du dëgg. Gis nga léegi ci la problème diggante IBK ak armée Mali bi am, parce que fekk sonal nañ leen gars yi, ni ñu leen doon fàttee, ni ñu doon fàttee armée Mali bi ak influence ngeen koy xaw ma, mooy ñoo ñu dugg ci seen biir ci façon boo xam ne ñoom duñ ko sax tasawur, ñoom duñ ko sax xalaatee ne ñii mun nañ duggee nii ci ñun. Ñu sonal leen. Après gars yi ne IBK moom moo leen jaay, parce que ñu ne IBK joxu leen armée ak nangam ak nangam, mooy problème yooyu ñu doon tuumaal Karim Keita ak ministère de la défense bi. Ci yooyu lañ fexe ba def inqilaab, wàcce IBK. Bi ñu wàccee IBK, après ñu indi Makhtar Wane, déggoowuñu ak moom, ñu indi Bandaw, déggoowuñu ak moom. Après armée bi toog, ñoom ñii Assimi Goïta ñu toog. Assimi Goïta bi mu toogee, mu dem Russie pour wuti wàllu ci ñoom Amadou Koufa, parce que gars yi sonal lañ leen. En plus tamit gars yi yor nañ matériel armée boo xam ne te côté yenn côté yi dañ ko nangu woon définitivement, nangu ko parce que dañ doon ñëw ci dëkk yooyu ñu doon tuddee ñoom dañ koy jeex, dañuy jihaat foofu. Suñ nangoo dëkk bi, dañuy ñëw installé foofu seeni mbir, ne ah charia la ñu àtteeg. Moo tax ngay gis yenn saa ñuy dagg ay loxo nit, yenn saa ñuy dóor ay nit yaru charia, yenn saa ngay gis ñuy def rajmu, di sànni ay jigéen wala ay góor xeer ba ñu dee, ñu ne ñii dañoo njaaloo, dañoo sangewu. Léegi mantiqa boobu mooy côté Tumbuktu bi, côté Mopti bi ak côté yooyu ñu nangu woon. Assimi Goïta bi mu demee fële ca Russie, waa Wagner, mu indi fa Wagner ak yenn matériel yu ñu ko jox, ñu ñëw commencé di jàmmaarloo ak ñoom. Ñu maam ñu résister, résistance ngeen koy wax. Aywa, ba xeex bi méttee, am na dëkk yuñ nanguwaat, mais boo xoolee temps yi passé rek, lu ñu rey ci waa Wagner, ni ñu jàppee Wagner yi ak ñu mel noonu, da ngay yéemu ci Yàlla. Pour nga xam ne ñii ni dañoo am doole, dañoo am doole lool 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 lool. Gars yi nag dañu doon tuumal France moo nekk seen ginnaaw, waaye yaakaar naa France bi mu génnee foofu ba léegi sax, léegi lañ gën a am doole, parce que yii nii yi am nii, dem di jàpp ay xalif généraux, ah loolu mbir la moo xam ne mbir la moo xam ne ñu bari musuñ ko xalaat ne lii dina am ci biir Mali. Bay jàpp ay xalif généraux ci biir réew mi, insécurité fa la yem. Moo tax Makhtar Diallo keroog le 26 bañ jàppee Amadou Hadi, bañ ko jëlee yóbbu ko, ñu bàyyi ñi nga xam ne ñoom ñoo ànd ak moom. Moom lendemain dafa def post. Ñoom soo bëggee gis seen xibaar yi, Telegram ngay dem. Dafa post benn mbir ne lii message la boo xam ne dañ koy lancé ci àdduna bi, wane ne ñoom seen loxo yu gudd na ba fu ñu bëgg a jote jote ko, comme li Israël doon wax temps yi rek, mooy bi ñu dóoree première fois, bi ñu dóoree Yaman, première fois bi ñu dóoree Yaman ak bi ñu dóoree Iran. Xam nga dañ doon wax ne ñoom seen loxo yi dafa gudd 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 ba fu ñu bëgg a yegg si, fu ñu yóotu nañ ko jot. Après ñoom tamit loolu lañ doon wax. Wala kulli xaal, loolu dafa continuer nag, ñuy def ay raaful ci yenn dëkk yi, di taal yenn dëkk yi, di récupérer yeneen barab yi, di xeex ak Wagner yi ak armée Mali. Yaakaar naa ñoom perte nañ lu bari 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 bari, dëgg la, mais ñoom tamit surtout Wagner yi, liñ ci rey kenn xamul nu mu toll. Loolu dafay wane rek dañoo am doole. Te nag lii bu installé woo ci réew yor doole ji, loolu pour mu génne fa problème la, parce que fitna la, dëgg la, bu ñëw ci biir réew, mais problème bi mooy naka lay def ba jeex, mooy négociation. Ci négociation ñoom pare wuñ ko sax, parce que de léegi dem nañ bay laaj ab suuf, dem nañ bay laaj ab suuf. Amadou Koufa ga moom ab dof la woon boo xam ne nii moom daal woon dugg ci loolu, mais bi mu demee léegi def mu bàyyi ak iyaat, léegi jël kuréelam googu dugal ko ci kuréelu yeneen wahabi yi, mooy Ansaaruddin. Léegi moom it dafa mel ni ab ministère la rek ci. Léegi nag vidéo bii ngeen gis foofu ñu dugal ko ci kaw, mu ngi ci wax lim ci wax mooy ne mu ngi woo pël yi yëpp fu ñu nekk, Nigéria, Niger, Cameroun, Tchad, Burkina Faso, Sénégal. Mu ne pël yëpp mu ngi leen woo ne ñëw jihaad ci yoonu Yàlla, parce que buntub jihaad ubbi na te lislaam loolu moo ko fi baax. Wala kulli xaal, loolu nag li mu wax ci vidéo bi yàgg na, mais loolu lay appliquer ba léegi, loolu lay appliquer ba léegi. Moo tax sànq dégg naa sax am na attaque bi ñu def foofu ci côté nu mu tuddati, ci côté Nioro boobu, ci côté Nioro lañ ko def. Mais al jayshul Mali, armée Mali bi, gis naa ñu def benn Twitter di war ne maîtriser nañ lépp situation boobu. Te loolu moom ku ko dégg xam na ne ñeenti ñi ñu menacé mooy Ousmane Madani Haydara ak Harouna Sankare ak kii di Amadou Hadi Tall ak tamit Bouya. Te ñoom ñëpp yaakaar naa Bouya moo leen mag te moo ci ëpp tamit mbooloo ak yu mel noonu. Moo tax man bu ma déggee attaque bi dama ne est-ce que defuñ tentative pour rey Bouya, parce que tamit ñoom loolu dañ koo yàgg wax, dañ ko yàgg wax. Loolu même wahabi yi nga xam ne nii ñoom Mahi Cissé ñii, ñoom Mahi Cissé, ñoom Kola Cissé, ñoom nu mu tuddati, seen gàngoor googu, ñoom dañ koy wax, dañuy wax ne ñii ay tawaaxiit lañ, ay tawaaxiit, comme ni ko Amadou Hadi Amadou Koufa waxee ci maqta boobu mu tasaare, mu wane ne Ceerno Amadou Hadi Tall faatu na ci seeni loxo, fekk yeggul sax fi nga xam ne moom ñoom foofu lañ bëggoon mu yegg. Parce que yaa ngi dégg muy wax naan dañ ko bëggoon yóbbu ab maxkama, ci maxkama bu ñu tudd maam ci seen chef yi lañ ko yóbbu, te ñoom ki leen jiite ci jamono ji. Léegi nag Thierno Amadou Hadi mi ñoom dañ ko tuumaal ci maqta boobu di daw. Moom Amadou Koufa def ne Amadou Hadi li tax ñu jàpp ko, xam nga le 26 décembre bii passé lañ ko jàpp ci benn dëkk ci wetu frontière Mauritanie bi, parce que Nioro ak frontière Mauritanie bi dafa jege. Moom gaa am na sécurité, am na sécurité, parce que ñoom ñëpp biñ déggee menaces yooyu, kenn ku ne ñoom Chérif Iba ak ñëpp dañoo wut sécurité bu doy boo xam ne ni sax du état bi moo leen ko jox, ñoom seen sécurité bopp la. Ñooñu di ànd ak ñoom di leen wattu. Keroog nag moom Thierno Amadou Hadi ba muy génne ko dafa wax ne comme que soriwut ci ñi àndoon ak moom ci liñ nettali, comme que soriwut, na dox rek ñëwaat, na dox ñëwaat, na dox dem rek ñëwaat. Loolu moo lay won ne tamit gars yi am nañ doole dëgg-dëgg ba am nañ ay jawaasiis ñi nga xam ne ñoom ñoo leen nekkal fu nekk, fu nekk am nañ fa seeni représentant. Parce que niñ xamee ne bërëb bii la jëm, bërëb bii la fay jóge, ak temps maanaam àndut ak sécurité ak temps de nit la àndal ba ñu ak xam fuñ koy kar, mooy dañ ko yàgg topp. Loolu dañ koy waajal, dañ ko yàgg waajal. Moo tax suñu réew yi nga xam ne Yàlla musal na leen ci terrorisme, dëgg la, war nañ gën a yokku ñaan yi Yàlla gën ñoo musal ci ñi, parce que ay nit la ñoo xam ne ni Yàlla rek moo la mën a musal ci ñoom, Yàlla rek moo la mën a musal ci ñoom. Waaye njiit yi tamit ñu ngi leen di gën a ñaax bu baax, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla kàtt na leen ba ñu gën a mën a maîtriser doxuñu nii, muy gën a mën a aar ñàkk dëkk yi, dëkk yi nga xam ne dugguguñ fa, parce que loolu rek mooy seen mission, loolu rek la mooy seen bëgg-bëgg. Te jamono ji yaa ngi gis, yaa ngi dégg Amadou Koufa li muy wax nii, li muy wax tout le temps mu répété ko, parce que boo xoolee Mali rek la woon, fexe nañ ba dugg Bénin, fexe ba dugg Côte d'Ivoire dafa ay attaque, fexe nañ ba dugg Burkina. Li Burkina léegi am nañ fa presque base bu dëgër lañ fa am, base bu dëgër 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 lañ fa am. Parce que boo gisee temps yi nii capitaine bi ak ñi mu àndal ñi ñuy xeexee ak ñoom, nga xam ne lii ñii li ñu occupé moo yaatu. Moo tax war nañoo gën a mën a yokk ñaan yi Yàlla aar ñu ci ñoom. Léegi bi mu demee moom Thierno Amadou Hadi ci benn ziyaara ci dëkk yooyu nga xam ne côté Mauritanie la, mu ngi wàññeeku moom ak àndandoom ak ay taalibeem, ci lañ leen arrêté, ñu baare tali bi, arrêté leen. Am oto yoo xam ne oto moom nag chauffeur bi dafa bëggul woon taxaw, dafa xaw a daw, ñu tiire ko. Biñ tiiree nag moom am na juruxa tafifa lañ wax, mooy am na gaañu gaañ yu ndaw, am na gaañu gaañu yu ndaw ci tànk. Après nag ci lañ jàpp képp koo xam ne ni àndoon nga ak moom, ñu bàyyi la, ñi ñu jàppoon ñu bàyyi la, moom ñu jàpp ko, ñu yóbbu ko ci barab boo xam ne nii kenn xamut ban barab la. Aywa, noonu la nekkee, noonu la nekkee ba ni Amadou Koufa di defee annonce ne faatu na ci seeni loxo.
Léegi mu nekk nag mbir moo xam ne dafa xaw a doy waar tuuti, ndaxte jàpp nañ fi nit ñu bare bari, ñoom jàpp nañ leen fi, après ñu bàyyi leen, ay Soumaïla Cissé ak ñeneen ak ñeneen, ay journaliste ak lu ne jàpp nañ leen fi, après ñu laaj xaalis ñu bàyyi leen. Te nag yaakaar naa Amadou Hadi mii moom bu fekkee ne dañ ci doon laaj xaalis, dañ ci doon laaj xaalis bu bëree bëri. Aywa, nee na nag moom Amadou Koufa, li tax ñu jàpp ko moom dañ ko tuumaal. Tuuma biñ ko tuumaal mooy dafa doon jëflanteeg ñi nga xam ne ay tawaaxiit yoo xam ne bu tuddee tawaaxiit mooy kuréel yu ñuy xeexal, mooy état bi, ñoo nañ état laïque yi, ñooñu ay yéefar lañ, dañoo war a xeex ak ñoom. Léegi mu ne Amadou Hadi ñoom am nañ ay firnde yu leer nañ, dafa doon dimbali état bi ci seen kaw ñoom. Te dafa am benn ci mawlud bi, ci gàmmu gi, dafa am ñoom dañuy def gàmmu, moom ay junne junne ndaw ñoo topp ci moom. Amoon na benn discours bu mu defoon nag di ci wottindikoo ndaw yi dugg ci affaire irhabiye yi, affaire terroriste ak yu mel noonu. Léegi ñoom ñu ne am nañ ay preuve yu leer nañ, dafa doon jéem a faagaagal ñi nga xam ne ñoom ñoo ànd ak ñoom. Mais ñi nga xam ne ni ñoom kenn xamul seen base, kenn xamul fu ñu nekk. Li nga xam ne Amadou Koufa li muy wax ni yenuwul sax, maanaa du dëgg. Ñoom kenn xamul fu ñu nekk, maanaam seen markaz kenn mënul wax fii la. Waaw, kon naka la kii di xamee fan mooy nekk base du terroriste yi? Loolu daa mun a nekk, loolu mënu nekk. Te lii muy wax ne Thierno Amadou Hadi dafa bëggoon faagaagal ñenn ci mujahiduna yu ànd ak moom, loolu li ngay xam ne Mali yëpp xam nañ ne caaxaan la, Afrique yëpp xam nañ ne caaxaan la, Afrique yëpp xam nañ day wax lu ko neex. Parce que nee na loolu moo tax ñu bëggoon koo yóbbu mahkama, mooy ci seen njiit yi ñu àtte ci moom sharia. Li sharia àtte ci moom loolu la ñuy def, bu fekkee ne rey la wala bu fekkee ne leneen la. Mooy maanaam li muy junj mooy comme ni ñuy def ñenn ñi di jotu naan indi njot fida, xaaral ñu maam ñu jot la. Kon yooyu yëpp ñëpp xam nañ ne ay caaxaan la rek. Léegi nag terrorisme mu ngi noonu rek. Lii moo nekk Nigéria ca Boko Haram, moo nekk tamit foofu ca Cameroun, moo nekk fii ci Mali, moo nekk Burkina, moo nekk Niger, waaye tamit ca ki Bénin gii moom moo fa ne dugg nañ fa. Léegi nag lu ñuy ñaan Yàlla mooy yal na Yàlla jeexal fitna boobu ci Mali, parce que suñuy mbokk lañ, suñuy dëkkandoo lañ, te yaakaar naa ñun ñëpp ay benn population lañ, parce que suñu langue yi ñoo wuute rek, mais ñëpp ay africain lañ. Waaye tamit ñu ñaan Yàlla, yal na Yàlla kàttanal suñu njiit yi ba pexe buñ nas Yàlla dimbali leen ñu gis ko, ñu yàq ko, Yàlla aar ñu ci ñoom, Yàlla tamit faagaagal leen, parce que sonal nañ jullit ñi, sonal nañ africain yi, sonal nañ nit ñi, te faat seen bakkan ci lu dul dara, ci turu lislaam loo xam ne ni dara du dëgg. Yow nit kuy julli di woor weer wi ngay woor, di julli waxtu wi ngay julli, gëm di jàngal alxuraan, yow ba nga mokkal alxuraan bi nga koy takfiiree moo la ko jàngal ba nga mokkal lépp, yéen a ko bokk, ponk lislaam yi li nga ko gëmee moo la ko jàngal sax ba nga xam ko, wëlbati ko di ko takfiir. Loolu nag maanaam mooy melokaanu xawaarij yi, ñi ay xawaarij lañ, mooy melokaanu wahabiya yi. Am na sax ci daaka bii nga xam ne passé na ay information yoo xam ne nii dafa jógoon wane ne ñu ngi doon tamit def ay pexe pour ci daaka bi. Même am na benn gàmmu, dégg naa benn doomu sëñ Mamoun Niass, tuddee ko Baye Mamoun, doon wax ne am na ay menaces yoo xam ne nii waa Boko Haram daan nañ ko menacé ak yu mel noonu. Kon yàlla nañ Yàlla musal ci seeni ay, yàlla na leen Yàlla faagaagal. Ñi moom wax dëgg Yàlla nekkal nañ problème maa mantiqa bi mooy sous région bi, waaye tamit nekkal nañ problème l'islam, ndaxte kenn xamut ban façon xeex bi lan la, lii lan la, kenn xamu ko. Maa ngi leen nuyu baax di leen ziar. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu jàng yaan ki loo téere. Waaw Aram, jërëjëf, maa ngi jéggalu ci audio boobu ma effacé, dafa bëri bruit trop. Waaw, loolu nga wax nag lu jar a bàyyi xel la, parce que daaka googu nga wax, man damay wax événement religieux yëpp la sax, parce que ad duwalul mujaawira Mooy réew yi nga xam ne ñoom lañ taqalool nii, événement religieux yi bu ñëwee, ñu ci ëpp ci ñoom dañuy bàyyi seen réew ñëw si Sénégal bu ko fee defee. Te réew yooyu ci ëpp ci ñoom dañu am terrorisme. Kon yaa ngi gis rek Nigéria daaw jéeg am na ñu jóge woon Nigéria ya bëgg a ñëw Sénégal fii, ñu dem ba Burkina, Yàlla nattu leen ñu dajeek terroriste yi, ñooñu faat leen ba pare jël seen oto bi, maanaam yéeg ci ñenn ci yenn xibaar yi, yéeg ci bëgg ñëw Sénégal. Yàlla def tamit oto boobu tamit ñoom ñu des ca. Xam nga loolu ndimbalal Yàlla dëgg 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 la. Mais ñoo suñ duggoon fii lan la ñuy wax, lu ñuy wax? Moo tax daaka bi ni doomi Sénégal yi di génne seen tiir yi, seen kër yi, dend seen dëkk yi dem ci àll boobu, dafa am ay Maliens yoo xam ne ak ay Burkinabé ak ay Mauritaniens ak ay Guinéens ak ay Gambiens, ñoom it noonu lañ koy defee. Te réew yooyu ci ëpp foofu ngay déggee lu ci mel ni Mali, Burkina, Niger, Nigéria, Cameroun ak ñooñu, foofu ngay déggee yooyu. Wala kulli xaal ak màggal gi da ngay gis ñu bari jóge bitim réew ñëw bëgg a fi passé loolu. Pourtant fekk seen réew yi am na ay jafe-jafe terrorisme bi fi nekk. Léegi nag loolu mun na nekk layub terroriste bi, waaye dañuy ñaan suñuy njiit yi di leen gën a ñaan Yàlla nag Yàlla gën leen kàttanal rek ñu yokk lépp loo xam ne dañ ko doon def. Loolu rek la. Ginnaaw gi ñaan Yàlla, Yàlla aar ñu ci ñoom, ndaxte ñii moom Yàlla rek moom mu musal nit ki ñoom. Amaa li nga wax ci armée français bi, armée française, seen njiit moom Emmanuel Macron wax na li mu wax, nee na ñoom ñoo bëgg a jógee Afrique, waaye yaakaar naa rek moom mi jeex na ko wax ginnaaw bi ñu leen dàqee ci côté yëpp. Wala kulli xaal ak lépp loo xam ne ni suñuy réew wala suñu continent bi mën nañ ko def, taxaaluful askari moom accord de défense mënut a ñàkk ci jamono àdduna bii, ci jamono jii ñu nekk accord de défense mënut a ñàkk. Loolu yaa ngi koy xam rek ci réew yi nga xam ne ñoom ñoo ëpp doole ci àdduna bi. Amérique nee nañ budget militaire Amérique 700 milliards dollars la, 700 milliards de dollars. Réew mu ëpp doole ci àdduna ci côté yëpp mooy Amérique, te moom mu ngi bokk ci biir l'OTAN, del jël na réew yu bari bokk ak ñoom doole pour ku ko bëgg a attaquer. Kon taxaaluful askari mënut a ñàkk. Nga xool Russie, réew mu ëpp doole ci àdduna ci côté ngànnaay, gis nga moom it def na taxaaluful askari ak Corée du Nord. Nga gis Turquie, nga gis France, nga gis yeneen réew yi gën a am doole ci àdduna bi, ñu ngi boolente seen doole pour bu fekkee ne uwal xaarijiya mooy yenn attaques yi jóge na ci bitim réew bëgg a dal ci ñoom, ñooñu ñu boolente seen doole. Gis nga te koo fi gis mu am victoire ci xeex, li ko ko may mooy taxaaluful askari moo ko ko may. Lépp mooy nu tuddati Azerbaïdjan, Arménistan, seen xeex bi mujj bii rek li ko dimbali mooy dafa lëkkaloo ak réewu Turquie. Gis nga attaques yi nga xam ne ñu ngi koy def, nu mu tuddati, ñu ngi koy def Vladimir Poutine mi bu daanuwul ba léegi, ay ndimbal yu jóge bitim réew, jóge ci Iran ñëw ci moom, jóge Corée du Nord ñëw ci moom, jóge ci Tchétchénie ñëw ci moom, moo tax daanuwul ba léegi. Bu fekkee ni économiquement tamit noonu. Kon lépp lu ci waaye di def rek nga xam ne jamono jii moom des yow kese wóorut, des yow kese problème bu rëy rëy rëy. Yow yaa ngi gis sax réew yu ngande yi nga xam ne ñoom ñooy lekkaate, ñu ngi boole seen doole. Yow mi nga xam ne yow yaay mbote bi, ay cuuj bi, bul nangoo dem yow kese. Mun nañ fee génne France ginnaaw loolu moo daal seen xel, waaye nañu xool taxaalu beneen, nañu xool keneen, nañu xool ñeneen ñu am doole, ñu lëkkaloo ak ñoom seen doole. Waaye moom génne fii France toog yow kese kese nga nekk cuuj boo xam ne ni yow seringue sax mënoo koo defar, ah grenade lacrymogène sax mënoo koo defar. Kon bu boobaa Yàlla na la Yàlla sàmm. Mais bu fekkee ne ab noon jëm ci na ci yow pour lekk la, da ngay wedde, ngay wedde, loolu baaxut. Te gars yi kenn xamut, parce que réew yi ñu daaneel fii yëpp, guerre yi nga xam ne moom lañ leen daanelee préparé wuñu leen. Moo tax nit da ngay jël say matukaay ci jamono ju ne rek.